Nga dem ba loo waxati nit du ca compter. Kooku Yàlla moo ko njëkk ñaan, moom la indi ci in jaakum fasiqun. Fasiq xëy na ku nekk ak ni nga koy firi, mais mooy mal intentionné rek, mooy koo xam ni yéeneem sellul. Nit bu yéeneem sellul, lu mu la wax seetaat ko, ndax pour mu tromper la dafay yomb. Looloo tax bi ci des mooy ta'wilun ala gayri ma anzala Allah, maanaam aaya bi nga interpréter ko ci sens bu dëppoowul ak contexte bi, parce que sens étymologique bi n'a rien à voir ak sens réel bi, n'a rien à voir avec le sens sacré. Moo tax tey baax. Xam nga wax naa leen ci gannaaw ay baat ñu ree ko ni lan moo indi maamu koor, ndeyu koor, baraxlu koor soog a ñëw. Pourtant ay weer la de, mais baat bi ñu tudd ni maamu koor, ni ndeyu koor, baat boobu fu mu jóge? Boobu mu ngi jóge ci temps sacré bi pour di préparer le temps réel bi. Ku xaar ba weeru koor ñëw ngay soog a pare, te pare gi sax mooy jéema muñ ndékki beeg añ bi. Bu dee boobu rekk la jaru ko. Mooy li yonent bi wax ni bari na ku woor te fekk na mar bu metti ak xiif bu metti rekk moo la ca fekk. Kon bu fekkee ni dañu wax temps réel, temps sacré, mooy maamu koor boobu ak ndeyu koor boobu ak baraxlu bi sës ci moom, parce que ashhur xurum la ci temps sacré. Nga war ci pareel sa bopp, mooy tax bu temps réel bi ñëwee te mooy weeru koor bi, doo sentir metti metti bi. Loolu moo indi ñu ni gàmmu ba noppi ni rakki gàmmu, ni rakkaati gàmmu. Bee sururul la, bi ci des fii sururin la, bi ci des fii sururin la. Temps réel, temps réel bi ci gàmmu, dañuy bëgg après nga bàyyi temps sacré bi emporté ko. Moo tax bu gàmmu jotee ñu ni course ba la ñu jëm, mais course bi ñeenti mur la, mais leer ga fay wàcc ndax ku baax ka yiw wa fay wàcc dafay dépasser ñeenti mur yi, topp magnétophone yi, topp internet yi, topp caméra yi, temps sacré bi jël ko. Waaw, boo newul ci biir ñeenti mur yi, foo ne mën nga jot ci yiw bi comme mën nga jot ci leer bi. Moo tax bu ñu demee même ba gàmmu bi jeex, temps réel, temps sacré bi dellu si, ñu ne nañ def réécoute. Moo tax réécoute dundaat temps sacré boobu jóge woon ci temps réel bi, moo tax ñu di ko wax. Waaw, bu ko defee kon ta'wil ala gayri ma anzala Allah dañ koy delloo ci liy xew ci jamono. Wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawfi adaau bihi. Waaw, Kuy def lu yëngu rekk nga gaaw commenter. Te xamuloo commentaire bi nga def risque yi ci aju. Te lu risque bi tuuti tuuti tuuti, mise en garde bi Yàllay joxe moo gën garaaw risque bi. Moo tax commenter waxu nit, rawatina di commenter waxu Yàlla, laaj tey. Waaw, te gis nga, danaa koy wax isan, ñooy sunuy collaborateur, ndax ñook ñun ñooy bokk liggéey yi, muy sunu mbokk journaliste yi. Jàmbaar lañu, amuñu moroom ci jàppale nit ñi ci yu bare. Waaye dama leen di ñaan rekk, ndax jamono dafa commencé soppi ko, ba tax na ma di leen ñaan lépp lu ñuy waxati rekk ñu di ko seet, mais aussi surtout ñu xam mots yi ñuy choisir, parce que ñun waa daara ji dañuy faral di jaaxle en intellectuel buy utiliser mot fu mu warul nekk, parce que baatu feu vert, feu vert, kilifa ko moom, ki yilif mooy joxe feu vert. Kon ki nga yiliful doo ko jox feu vert. Benn nga am accord jox ko sa accord, wala amuloo accord nga wan ko sa désaccord. Mais il ne faut jamais jaaxle jaar jaawale ñaari baat yi. Idrissa Seck ci ñun la bokk, nitu politique la, dafa yore parti, ma yore sama parti, y compris le mouvement Moustarchidine. Donc li ñuy waxante waxu ay collaborateur la, moo am nu mu xalaate, ma am nu ma xalaate. Léeg-léeg bosam gën a am logique, ma jël xalaat ba, waaye léeg-léeg sama bos gën a am logique, mu jël sama bos. Mais kooku problème mu accord la, mais du problème mu feu vert ak feu rouge ak feu orange, doxul foofu. Waaw, moo tax baat yi nañ koy xool léeg-léeg. Waaw, parce que vocabulaire tubaab jànguñu ko nag, waaye léeg-léeg ñu ci jéemantu tuuti tuuti. Waaw, bu ko defee bi ci des mooy li ñu leen aw taqdimin aw taaxirin aw ziyaadatin aw nuqsaan. Waaw, man a alquran boo yàkkamtee léeg-léeg nga tudd baat boo xam ni fi nga ko tudde du place am, nekk après la waroon ñëw, fekk yaa jaawale aaya ak beneen, te alquran noonu la mel. Nga fa jiital bi fekk dafa waroon mujj fii la waroon na ñëw, wala bu waroon na mujj fii nga faf ko jiital. Waaw, loolu dafay am ci biir tëralinu penc mi. Sunu boroom nanguwul yen bi war a jariñ ñépp nga jiital ca koo xam ni fekk muy jiitu nit ñi di tardé. Yen bi war a jàppale nit ñi, war a doxal seen àdduna, waroo ca jiital koo xam ni fekk muy jiitu nit ñi di tardé. Waaye itam waruloo ko fekk koo xam ni bu ñëwul nit ñi duñu dem, nga tardeel ko ndax di wut koo jiital ba nit ñi bloqué. Boobu it Yàlla du ko nangu. Waaw, bi ci des mooy ziyaada aw nuqsaan, dolli loo warul dolli ba nga wàññi loo warul wàññi. Waaw, waaw, ndax wut intérêt. Waaw, na yokk yokk ndax wut intérêt. Waaw, nitu Yàlla ba dafa am ku ñëw tiim ko, di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg, fekk moom mu ngi jàpp ni bu taggee ba noppi rek mu làmbu poosam lu ci ne mu jox ko ko.
Muy tagg di tagg lu ne mu takkal ko ko ci garaat ba wax ba noppi, nitu Yàlla bi ni denn ba ci ak mu ne ko: a ilahu ma Allah? Isan ni ko ndax beneen Yàlla bu dul Yàlla dafa am? Mu xaw a tiit ni ko ah. Mu ni ko li nga wax fii yëpp ci Yàlla rek la jekk, te defoon naa ni benn Yàlla bi rek moo fi am, beneen Yàlla moo fi, yaa ngi may bëgg a def ñaareel. Waaw, mu xaw a rus. Waaw, ndax ëppal baaxul. Waaw, wàññi lu war a mët baaxul, waaye yokk it lu mëtul fenn boobu it baaxul. Waaw, looloo tax boo gisee li waykat bi wax ni bari na ku la romb war mbaam, bari na ku la romb war mbaam, kaalawu ba jekk, nga teg ko nit, te fekk boo teeyee tuuti yëg ni mbaam bu war mbaam la. Billaay ndeysaan. Waaw, kam raakibin baxlan alayhi imaamatun taamal tara baxlan ala dahrihi baxlu. Waaw.